Wala lu benn kilifa di toog di tànnal kenn. Acteurs yi ñoom ñooy dem tànn seen biir. Ki fi nekk toog fi pour 4 ans, bu ñu demee ba gis li mu liggéey, bu ñu ko waree élire mu kii, wala mu nekk un mandat de 4 ans renouvelable, nga xam ne deux mandats ngay am, après nga dem, keneen ñëw. Yaakaar naa yooyu buñ ci jubloo, làmb ji mën nañ ko gën a toilette, gën ko assainir, gën ko defar ba mu nekk sport boo xamante ne nii tey jii dafay mën a daw au niveau international et un peu partout à travers le monde. Loolu nag la ñu bëggoon a yokk ci waxtaan wi. Léegi li am solo te am solo mooy coow li bari na, parce que làmb ñu ngi ci fédération, mais également ñu ngi ci ay coowu mbër. Diggante Diop 2, Liss Ndiago, coow li bari na.
Dëgg la de.
Yow Abu, jàpp nga ne combat bu jaadu la?
Liss Ndiago, Diop 2, waaw, jamono jii de ñoom ñu fi ñu toll, ñoom ñaar, ñaari xale yooyu, ku nekk da nga am challenge ci làmb bu nekk ci yow, am benn sarmu làmb boo xamante ne da nga ànd ak moom. Man bu doon maay Diop 2 wala maay Liss Ndiago, wala su ma bokkoon ci staff Liss, du ma ko jël loo Diop 2 heure bii. Promoteur bu ko bëgg a tëgg fay ko 50 millions, danaa bëgg a nax. Du combat wu 50 millions. Déedéet. Mën nañ ci lekk fa xaalis bu bari ñoom ñaar, mais bu ñu yàkkamtee promoteur yi nax leen, woo leen ne leen kaay leen, 50 millions mu ngi ni, kaay leen ngeen bëre. Bu ñu bëree ñoom ñaar, ñu daan ci benn xale, mu làmbam yàqu, te xaalis ba du ca bari. 50 millions ñoom ñaar dafa tuuti ci ñaar adversaire xale yi toll noonu. Ñoom ñaar bu ñu teeyee, promoteur mën a génne 100 millions def ko ci combat boobu, parce que ñoom ñaar ñoo am lu jafe ci làmb, parce que d'ailleurs bi ñu toll nii ay promoteur yi xëccoo seen i combat di génnee centaine de millions di ko def ci xale yooyu noonu. Balla Gaye Modou Lo 2010 bi làmb ji coow li muy bari bari, 45 millions lañu bëri.
Mais Abu, foofu Modou Lo dafa daanu te tey mooy roi des arènes, kon foofu daanu fa taxul, ah waaw.
Foofu raay Abou, du ma si d'accord ak yow.
D'accord ma ak yow, Abu.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Gis nga làmb.
Xaaral ma ñëw ci kaw Liss Ndiago. Parce que Liss Ndiago, Diop doo risque la ci côté ci ndaanaan bu teglee deux défaites mun na yàq làmbam, parce que mun na perte mbaa gañ ci moom Diop 2. Boo gisee xale bi ne leen joxeel ma Lac de Guiers ma bëre ak moom, am na li mu bëgg.
Ku wax loolu?
Liss Ndiago.
Mu ne?
Lac de Guiers laa bëgg a bëreel, loolu la wax carrément. Mu ne moom Lac de Guiers laa bëgg a bëreel, pare ma pour bëree ak Diop 2. Mais man dama ko nangul loolu. Lu tax ma nangul ko loolu? Parce que mbër la, mbër am na droit dëkk ku la neex. Bëre damay bëre Lac de Guiers 2. Maa ngi dégg ñu bari ñu taxaw ne du combat. Lamb léegi tollatul du combat, business la, xaalis la ñuy wër. Moo Diop 2 ku nekk sa banque boo denc la. Même bu daanoo tey ci Lac de Guiers 2, mën na defaat retour de ñëw ne Diop 2 kaa ñu bëre. Est-ce que jëlul Lac de Guiers 2 pour préparer prochain adversaire yi mu war a dajal ay moromam?
Góora.
Raay, gis nga làmb bi ci calcul yi nii amee rek ci la commencé yàqu. Gis nga Abu, gis nga Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, ay xale lañu, dañu toll ci war a daje. Gis nga làmb, tant que ñu ngi moytonte ñoom booy yi war a daje rek, boo deful ndànk làmb ji dootul neex. Combat jànq yi amateur yi soxla dootuñu ko gis. Gis nga Diop 2 fi mu toll tey jii nii, laaj ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, fa la Balla Gaye ak Modou Lo toll woon 2010, yaa ngi koy wax léegi, te dañu daje. Kase boobu su ma juumalee 25 millions la leen Luc Nicolaï fayoon.
Fa la démarré.
Bi ñu bëree ba pare mu yokkal leen, mu may leen ku ci nekk 5 millions su ma juumalee raay. Ndax kontaan gu mu tontaan ci ñaari mbër yi keroog ni ñu def fi nga xamante ni mooy Demba Diop.
Te foofu doguma la.
Waaw.
Modou Lo moo daanu.
Modou Lo moo daanu.
Mais actuellement Modou Lo mooy roi des arènes.
Mais ma ne la Modou Lo Boo xoolee ci combat boobu sax ci la jógee am code de popularité boo xam ne sax dafa mujj yéem ñëpp ci àdduna.
Kon ñoom ñaar ku ci daanu mënul yàq dara sa carrière.
Parce que am na ci ñu bëri ñoo xam dañ ne Modou Lo dañ ko sot, am ñoo xam dañ ne moo Modou Lo Balla Gaye da ko ëpp doole, am ñoo xam dañ ne Modou Lo waru woon bëreeg Balla Gaye. Ci la jógee bëreeg Baye Mandione, am mbooloo boo xam ne keroog stade bi nocturne la woon, mais lamb ji li fa Modou Lo indi ci supporter sax indiw ko bi muy bëreeg Balla Gaye. Ci la jógee tàkk ba fii may wax ak yow nii ba tey yaa ngi koy wax mooy le roi des arènes. Gis nga booy yi bu ñu dajee war a bëre nañ bëre. Abu, 50 millions du caaxaan. Liss Ndiago, non, mais ma tuuti rek ma daaneel. Gis nga Liss Ndiago Tey jii nii bëreem ak Diop 2 amu ci pertement, muy Diop 2 mu daan Diop 2 wala Diop 2 daan ko, yàqul dara ci làmbam.
Dugal si Diop 2 de.
Dañuy dajewaat ci kanam, te bu ñu dajewaatee mën nañ bëre sax 150 millions. Mais moment bii may wax ak yow nii, Liss Ndiago képp ku koy tere 50 millions ci Diop 2 te mënoo ko may 1 million, yaa ngi koy lor. Liss Ndiago xale la bu toll ci làmb, jóge ci défaite, war a liggéey, am loo xam daf koy wanaat ay supporters am, wanaat ko ak lu làmb, wane damaa juum. Parce que jóge na ci ay combat capital yu gënoon a danger combat am ak Ada Fass, ndax bi muy bëreeg Lac Rose kenn yaakaar woon ne Liss Ndiago mën na dóor Lac Rose mu daanu. Parce que ñi Lac Rose bëreel ci làmb ak Lac Rose fi mu toll woon ci làmb daan ki nga xamante ni mooy Jackson. Tey ñi kenn xalaatul woon ne tey Liss Ndiago mën na freiner Lac Rose. Kon tey bu leen Yàlla boolee ñu bëre mu daan ko, ñëw contre Ada Fass mu daanu ci, man pour man li mu war a def mooy liggéeyaat, bërewaat ak moromam. Parce que Lac de Guiers yaa ngi koy wax léegi, est-ce que promoteur pare na pour tëgg combat am ak Lac de Guiers? Loolu mooy problème bi. Xam nga làmb mën nga ni li laa bëgg, mais est-ce que li nga bëgg loolu la promoteur yi def? Loolu mooy problème bi.
Wuli.
Li ma wax Abu Anuma yow
Tey moom aduma ak yow lépp.
Mënoo ànd ak man de.
Non, parce que yow fi ngay waxee.
Non, parce que Waaw.
Abu bàyyi ko mu ñëw.
Mbër laa.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne bëre naa ak Sa Thiès mu daan ma, yàqalu ma dara. Samay moroom yépp ku ma ci bëre mu daan ma, yàqalu ma dara. Comprendre? Parce que lamb da ngay bëre ak say moroom.
Mais wuli da nga tolloon jamono nga doon teel teel de avance bu ñëw nga jël. Avance bu ñëw nga jël bëre.
Merci, parce que Loolu Merci, loolu tey abu may na ma loo xam ne.
Parce que loolu mooy ñàkk plan de carrière. bu ngeen plan de carrière. Dëgg la.
Tur.
Tur moom am nga ko.
Amul benn mbër ci Sénégal bëri Sénégal ba gën a 10 000, amul benn mbër boo xam ne ñee naa ko ci.
Dëgg la, dëgg la.
Kon man xamoon naa li ma doon def mooy que damay bëreek samay moroom, même bu ma daanee ma xam, bu ma daanee ma xam, mais naa woon a jom ak fulla ak fit bu ñëpp xam ma ci àdduna bi. Fii mu toll foo na wulli ñëpp ko xam.
Dëgg la, mais dafa
Boo nee am sefaat kenn xamu ko.
Kenn xam.
Parce que ci wax kenn nga xam. Léegi man Liss Ndiago boo xoolee ma ne bëre ak
Père
say moroom, Liss Ndiago bëre ak Ada Fass, du bëgg ne daanu ci Ada Fass. Li ñu ko fayoon ci Ada Fass ñu fayaat ko lu ko ëpp.
Lu ko
Lu ko waral dafa bëre ak ay moroomam.
Bëri kay
Dafa bëre ay moroomam.
Làmb foofu la toll.
Waa léegi Liss bu bëree Diop de, bu ko Diop de daanoon tey fu mu jëm?
Comme dama déglu, dama déglu. Pépère du ñu Waaw, dama déglu.
Non, du yàq dara ci làmbam.
Gis nga lamb moom Liss Ndiago bu mënul daan Diop 2, man xawma ci moom dara. Man li ma gëm mooy moo Liss Ndiago Diop 2 mooy combat aussi mbëri mooy combat bi amateur yi bëgg.
Dëgg la, waaw.
Combat bi promoteur yi bëgg.
Promoteur yi bëgg.
Mais yow mbër mi nag, gis nga promoteur mooy employé mbër. Yow mbër mi duñ la employé comme man mii Père As, du ma ñëw ne ko Père As lii laa bëgg kat. Moo mën a wulli lii laa bëgg ci liggéey bi parce que lii mooy doxal liggéey bi. Promoteur yi ñooy employé des lutteurs.
Dëgg la.
Mbër mi bu doon loolu la, benn mbër dootu fi break sa morom.
Déedéet, ay paa rek ngay bëreel.
Ay mbër boo bu doon loolu la, kon Ada Fass bi mu daanee Liss Ndiago day bi rek ba doon roi des arènes parce que taxaw na dëkk ko. Mais du combat actuellement. Li combat bi mooy Diop de Liss Ndiago, man wuli loolu laa gëm.
Dëgg la.
Lac de Guiers am na adversaire yu bari.
Waaw.
Waaw, Lac de Gris 2 mii ñu fi bëgg a bay ay at kenn du ko jël.
Bàyyi.
Lu tax ñoom Lac de Guiers mi taxaw ne Lac de Guiers su ma ne taxaw ne mu mën na may Liss Ndiago sens, mais la moo tax mënu may
Gris 2.
Général Malika sens?
Général Malika, waaw.
Waaw, mais loolu combat la.
Wala wala Moussa
Général Malika la, loolu combat la.
Général Malika Lac de Guiers combat bu neex la.
Moussa Ndoye combat la. Yooyu ay combat yi gën
Gis nga amul benn mbër.
Combat bu neex Moussa Ndoye Lac de Guiers 2.
Yëpp ay combat la.
Yooyu yëpp ay combat amateur.
Merci, mais Ma ne
Même Général Malika Moussa Ndoye combat la.
Combat bu neex la. Combat yooyu nag lañ soxla 50-50.
promoteur yi li ñu bëgg, amateur yi bëgg ko.
Combat bi gën a danger muy Jackson Moussa Ndoye.
Waaw.
Amateur yi li ñu bëgg, man ma bëgg ko, man wuli en tant que wuli mooy Liss Ndiago Diop am na droit nag. Ku ma ci saaga yaa ma tooñ.
Waay ba déedéet.
Am naa droit ne
Dëgg la.
Lii
Liss Ndiago Diop de moo ma daqal
Diop 2 dëgg la.
Liss Ndiago Lac de Guiers.
Ak Lac de Guiers.
Non, dëgg la.
Dëgg la Mansour.
Loolu mooy la.
Ma ñëw Abu.
Dégloo ak dégloo ak dégloo.
Abu ma ñëw léegi Mansour.
Abu moom du dégloo.
Ñaari xale yi.
Père Mansour daa mer parce que Abu du déglu.
Déedéet, damay déglu de.
Non, meruma, c'est que xam nga lu ma bëggoon.
Non, da ngaa mer, xam naa sa jikko, da ngaa baax.
Abu CFA la xaw ma, mais façon di ngay waxee ci plateau baaxul.
Baaxut, du may kenn wax.
Suñ la mayee nga wax ba pare te am yoo juumoon, bu nit di wax bul fàttali lool, yaa ngi jël parole am. Du noonu, da ngay bàyyi nit ki wax nga wax. Da nga am xam-xamu làmb. Kii ngay toogal dafa am xam-xamu làmb.
Amul dara.
Dëgg la.
Da ngay wax mu lay tontu.
Aywa Mansour.
Jeex na. Il faut ngay déglu, nga tey nga calme tuuti déglu.
Ñëwal Pape.
Li ma leen di wax mooy mbër yi ngeen fi tudd yëpp ay mbër troisième combat la ñu.
Billaay dëgg.
Da ngay xale judduloo barki démb nga. Balla Gaye ak ñoom saa kees ñoo tax nga xam làmb. Ñii ngay tudd ñëpp ay mbër troisième combat la ñu. Li leen indi fii mooy mën a dugg indi mbooloo mu bari. Mais du luñ fi liggéey ko. Xam nga Liss Ndiago koy conseillé la koy conseillé. Nekku na génn dem ci saal yi entraîné ji def musculation bu dëgër. Muscle court la, ndaama la. Du gis nga doomu Daouda Fall bi, caatu Daouda Fall. Gis nga ni mu toll. Jarbaatu Modou Lo bi du gis nga ni mu toll. Nag ku ànd ak moom tey xaritam ngay gaañam nekk mu génn dem def ci salle de musculation.
Doomam.
Am na mbooloo. Li topp Siteu moo koy topp. Kon dafa war a bàyyi lépp ngir ñooñu dem entraîné ji. Moment bi ñu toll nii bi mu bëree ñu daan ko na xool li ko Ada Fass daane lan la, doole la ko daane. Doole la ko daan, daane ko doole la ko daane.
Doole la ko daane si, doole la ko daane.
Léegi nag moom li mu perte Ci jëmm da nga may may rek ma wax, parce que man li may wax conseil la.
Dëgg la, yërë laa dina ko am.
Li mu perte ci combat boobu, li ko koy dimbalee xam nga mooy lan? Muy dem ànd ak Aliou Guèye. Aliou Guèye maa ménagère, maa ko yar, xale bu ndaw di tëgg mbapat, mu ñëw di bëri sama mbapat jeg saa guy ga.
Dëgg la.
Na dem defi musculation bu bëri, bu diis, bu diis gann, jël entraînement def ko ci wér ko ci bakkan bi. Xale bu tuuti bu toll ni si Liss Ndiago du dégg 40 millions, 50 millions, du wax caaxaan. Nañ bàyyi caaxaan yi. Ku ci ànd ak mbër de ko wax dëgg. Mbër boo gis mu naan la du ma bëri diw, du ma bëri diw, amul doole. Ku am doole doo bañ mbër. Ku am doole doo bañ mbër. Li ma lay wax mooy Diop 2 diggante ma Ada Fass xaw ma Liss Ndiago, mais combat la bu aw yoon, bu adoptable, bu tegu ci yoon, bu tegu ci yoon.
Combat bu neex, combat bu neex, combat bu neex.
Ndax bul fàtte ni Ada Fass ko daan. Ada Fass li mu yóbbu lan la yóbbul de Diop 2 ci dugal ci làmb ci mbooloo.
Yóbbul ko dara Diop dama la yóbbu kër ko daan
Kon dafa war a bëre ak Diop 2. Bu ñu leen boolee, bu gisee promoteur bu ko jël ñu fay ko 50 millions, bu ko kenn gis na ko këf def ci poosam, dem entraîné ji wuti doole.
50 millions dadul ay fo sax.
Dañ bàyyi caaxaan de.
dëgg la.
Dëgg la de, dañ bàyyi caaxaan.
Mbër bu gis se nooy gisee 50 millions naan du ma bëri ki yow.
Bëri vraiment.
Loolu mooy lan? Mbër bala moo am doole day am xaalis. Mbër bala moo am doole day nit day toog fu baax.
Dëgg naa dëgg.
Mbër bala moo am doole day am xaalis, poos bi dara ne ci xel ma dal.
Dëgg naa dëgg.
Nga dem wuti doole.
Mais Mansour.
Wallaay dëgg la.
Li may wax ci mais Diop 2 ak Liss Ndiago, mais combat la.
Bu mag a mag.
Combat bu neex la, combat bu neex la.
Eh nañ la wax si nañ la wax Siteu moomu ne ci wetam ñaata combat la bëri ci làmb ji.
Waaw.
Bu la fàtte ni Siteu barki Dembo Ndiaye troisième deuxième combat la bëre. Combat Papa Sow ak Tonnerre.
Tonnerre.
Waaw.
Keroog man mii la sëñ Modou fa ñaa fay 300 000, ma jóge Italie ñëw, mu ne ma damaa bëgg nga bàkkul ma. Ñu ko jàll yoo la ànd ma ba jeex na.
Naa àndoon sëf ba diis.
Kon jeex na. Siteu bëri deuxième combat bi. Boobaag léegi ñaata combat la fi bëre? Di trotter di dem, di échec ak a ñàkk ak a daanu, di échec ak ñalee mu ne daan naa kii nanga naa indi coow. Ak gis nga tey fi mu agsi. Làmb da nga koy bëre booy. Ku ci ànd ak mbër di ko jëm a bañ loo ay prix doo mbokkam.
Dëgg naa dëgg.
Jërëjëf.
Ndiouga.
Waaw, fi ma ciy duggee Mansour, fi ma ciy duggee mooy Liss Ndiago dana bëri ak Diop 2.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Liss Ndiago dañ ko conseillé, dafa yoru ci Lac de Guiers rek, nga xam ne du bëri Lac de Guiers, Diop 2 lay bëreel.
Ok.
Nangu naa.
Gonfale kase moo fa nekk, mais Diop 2 na wat na xam ne moom dana bëre ak Liss Ndiago. Liss Ndiago nag bu fekkee conseil laay wax, guddiñ toll nii moo gën Diop 2 conseil, moom mi bañ ne du ma bëre moom te day bëre seeg moom. Loolu rek laa am ci lu ma wax Diop 2.
Ah, loolu nga gis.
Waaw.
C'est le connaisseur qui parle, koo xam ne
Ah,
Combat bu neex la, combat bu neex la, combat bu neex la.
nii am na jaar-jaar. Waaw, muy combat boo xam ne nag, muy combat boo xam ne non mu
Abu yow kat ko fi xaaral.
Waaw, mais ma tudd benn temps rek ma am wala développé léegi-léegi ci combat boobu rek.
Waaw.
Xam nga li Père Mansour wax ni dëgg la, dëgg wér péng la. Ku dégg dëgg xam ne lii dëgg la. Parce que li mu conseillé bi ko lii sa déggee, xam na ne kii mu ngi koy sauver, mu ngi sauver làmbam. Parce que làmb nag jamono ji dafa am nu muy doxee, am ay réalités yi am ci làmb. Am yoo xamante ne tey mbër dafa am benn plan de carrière ba nga ko koy wutal. Parce que Père Mansour fi muy waxee loolu mooy mbër. Te loolu mooy làmb. Mais làmb yooyu ak làmb yii dafa am différence léegi.
Lu tax?
Parce que différence mooy léegi làmb business la.
Lan mooy différence bi?
Waay.
Lan mooy business?
Amatul léegi amatul léegi kii.
Business mooy liggéey.
Waaw, business bu ñu la jox 50 millions
Business
Waa xaaral,
te mosoo bëree cachet boobu.
mooy liggéey.
pourtant mun na mos lu ëpp lool ci Diop 2.
Munta ne.
Moom Diop 2 combat bi ku ne bu dàq jee leneen bu ñu dajee mooy ëpp xaalis heure bi nii.
Yow demal nga lijjanti léegi
Mais Abu,
Mais mën nañoo ba abu mën nañoo bañ a dajewaat.
wuy ma li ko may ma Gora Ndoye yow de dama ne non may ma ñëw
mën nañu bañ a dajawaat parce que xam nga moo tax loolu.
Mën nañoo bañ a
Gora
Gis nga tey Abu, dama lay wax benn affaire,
dajewaat de.
Ndoye, may ma tudd, dama ne yow fexeel ba lijjanti promoteur bu mën a jox Liss Ndiago 50 millions ci Diop 2.
waaw.
Bu amee kay moo gën dafa
Est-ce que abu xam nga benn affaire? Est-ce que xam nga benn affaire, góor
Xam nga dafa am lu am raay.
Non, lan nga la wax ne
Alors am na ko fay 70 nii.
góor, est-ce que xam ngeen benn affaire?
Lac de Guiers du bëree
Dama lay wax benn affaire. Gis nga Abu.
70 millions am na promoteur bu ko fay.
fils fils
Non Abu,
Si li
fils.
Liss Ndiago Diop 2 70 millions am na
xoolal,
ma
promoteur bu ko fay.
xoolal Abu, Abu.
ne est-ce que yow Abu, est-ce
Billaahi
Nga ne yow
que Gora?
Non, dama lay wax benn affaire.
nga ne
am na promoteur bu fay 70 millions nii nii nii
Gis nga raay.
mais nu ko jël.
nii.
Waa d'accord, way ma Abu.
Ci Liss Ndiago Diop 2.
Mais raay, dama lay wax benn affaire.
Mais Abu, wuy ma.
yow léegi loolu da nga ko xeeb.
Non, xeeb ma ko.
Loo bëgg mu bëre 100 millions.
Baax na, loolu baax na.
Mais xam nga tey booy yi bu ñu waree bëree Abu, il faut ñu bëree. Gis nga kase, dama lay wax benn affaire. Tey Liss Ndiago digganteem ak Diop 2 combat bu jaadu la. Gis nga tey Diop 2, Liss Ndiago mën na ko bañ ren, bu déwénee mu bëgg ko. Bu boobaa Diop 2 mën na ko bañ parce que tey bu bëreewaat, bu bëreewul ak moom.
Suñu bañantee Gora Ndoye bu ñu bañantee ren ñu ko jaayee ma déglu
Waaw, waaw.
Waaw,
xaw ma fu may fekk. Suñu bañantee ren dina ci am ku romb moroomam dootul bëre keneen
maa la ko wax, maa la ko wax, waxal,
Foofu lay waxee léegi nag, bu boobaa nag
toogal nga déglu loolu.
waxal ci kaw.
di nga toog, bu boobaa nag di nga toppaat ci ginnaaw bëgg a bëreeg moom mu tëla.
Looloo am. Dal na fi mbër, dal na fi mbër.
Moo tax làmb bu ngeen waree bëree, bëre leen, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Gis nga Liss Ndiago bi muy départ ci làmb yàggul, barki Dembo Ndiaye la Abu.
Am na ay moromam yoo xam ne ñoo ko gën a ës ci làmb, ëpp ko coow, ëpp ko ay victoire, te cachet bii ñu ko fay, fay ñu ko ko. Léegi gis nga, làmb chance la, et puis làmb chaque moment dafay créer ay révélation.
Xam nga lu yàq làmb ji léegi?
Dina am benn moment boo xam ni affaire bi dafay tourner.
Xam nga lu yàq làmb ji léegi?
Waaw.
Waaw.
Classe Abu CFA gii
Ñoo yàq lamb ji kay.
Yàq làmb ji, dëgg la.
dar mbër yi, honnêtement ñoo yàq làmb ji, parce que yow koo xam ne mënoo koo jox 1 million, ñu fay ko 70
Parce que 1 million, waaw,
100 francs ngay wax.
millions, 50 millions, nga naan kon bul bëre ca kanam, mën ngaa am lu
70 millions, waaw, 50 millions.
Kon nag
ëpp loolu.
Parce que loolu
Père Ray, Père Ray,
Ah, mais loolu
Père
nañ def attention.
dafa garaaw, ay caaxaan la.
dafa doy waar. Non, dafa doy waar,
Père Ray,
Ah,
dafa doy waar.
Père Ray.
combat bu nga ñëw ci kanam muy Mor Kanka
Prince.
Prince, combat bu neex, waaw.
Prince. Ku fa daan, attention, mu nga bëre Diop 2.
Voilà, jeex na.
Waaw, loolu buntu bu ubbeeku la.
Waaw.
Am ku taxawaalu ji nag.
Parce que diggante Prince ak Diop 2 yàgg
Si.
Très bien.
nañ ko wax.
Waaw,
Tey ci Prince bu génnee ci Mor Kankang, xam nga bu Diop 2 sax bëre na ak Mor Kankang, mais bu ci génnee day bëre ki nga xamante ni mooy Diop 2.
Du ci génn.
Bu boobaa bëre.
man sax dama jàppoon ne Diop 2 ak Prince, combat boobu moo waroon a taxaw.
Léegi nag comme bëre wuñu, Diop 2 bu bëree combat am ba pare, bu Prince bëree ba combat am ba pare, mën na bëre ak ki nga xam ne mooy Diop 2.
Waaw, loolu combat bu jaadu la.
Bu boobaa Liss Ndiago mooy nekk le grand perdant.
Góora Ndooy, góora ak mbër dafa yàggul.
Moo tax dama ne la instant bi, waaw, Liss Ndiago dafa yàggul
Déedéet.
Dama ne nañu bàyyi caaxaan te waxante dëgg.
te père mu ngi koy wax, mbër dañ koy bëree dëgg vraiment, ñu bëre vraiment vraiment toll nañ ci, cachet yi baax na, waaw.
Nañu bàyyi xale yi ñu dem bëre ji. Non seulement toll nañu ci te cachet yi baax na. Te gis nga fii laa la koy waxee, gis nga ren mbër mu ci amul chance,
Doo bëre.
Doo bëre, doo bëre,
barki yonent bi doo bëree.
Dëgg la de,
dëgg la, parce que saison bu gàtt lañ jëm,
Parce que xoolal, ñun am nañu lecture,
waxal ca kaw de.
waaw.
xool nañu làmb ji, gis nañ yoon wi mu jël. Waxuma ay fédération ak kii de, gis nga promoteur yi daaw ñu ci bari dañoo sonn.
Ab raxa gën a son.
Non, dañuy waxante dëgg rek.
Mais Ray, loolu du daaw rek, loolu depuis daaw jéeg la.
Léegi nag gis nga mbër mu ci amul staff bu baax.
Promoteur yi tëgg di perte ak ñoo bari.
Dañu boole ñaar.
Waaw.
Dañu boole ñaar. Di suivre xaalis ba pare ragalante.
Waaw.
Kenn ku ci ne am na foo xamee si doo ko laal.
Su ma daanoo.
Ba pare sar ab sefa di deen wax buy bëre kii, buy bëre kii.
Déglu déglu père.
May ma ba ñëw, may ma ñëw ma ñaari mbër a ngi nii ku leen jëlul ñi ma woo leen. Gris 2,
Kan ak kan?
Waaye
Waaw.
Général Malika.
Général Malika, waaw,
Waaw.
Moussa Ndoye.
yegg si nañ de.
Moussa Ndoye génn na ba pare, ñëpp xam nañ ko.
Mais lu tax ñoom it promoteur yi, lu tax mënuñu boole Gris 2
Mais ñaar ñii ma la wax nii.
Ak Sabala.
Ak général Malika, mais
ak kii ak général?
Ñemewuñ
combat bu neex la.
Eh Mansour, may
ñemewuñ ko, ñemewuñ ko,
Zambala.
Mansour, Gris 2 ak général.
Xoolal Ray, Ray,
ñemewuñ ko, ñemewuñ Gris 2.
Zambala ngi nii.
Waaw.
Gris 2, général Malika
Zambala ngi nii, kenn nangu
Kenn du ko laal.
mooy combat bi gars yi soxla,
ko laal.
Mais ñemewuñ ko, ñemewuñ Gris.
mais diggante Moussa.